Daal di jël suma tampon école des jeunes mariés, ma ànd ak Didi Diouf ñoo ko bàyyi. Jërëjëf Jacques Oumane Préra, yaa ngi mel ni xale bu nekk Dubaï.
Jàllaabe naar yooyu ndekete yoo ajo musibaam.
Macha Allah.
Naar yi ak seen jàllaabe
yooyu ñoo ko bàyyi, nii naa la.
Naar yi saay saay.
Yaa habibi.
Ay, bii dafa rafet nag, macha Allah. Ak ñoo rafet ci ay jàllaabe, seen parfum neex, seen udlek.
C'est lépp a neex.
Lépp Dubaï. Dubaï.
Dubaï rek.
Parfum Dubaï rek.
Bàyyi leen caaxaan ay suka.
Di tey ji Dubaï nga ne seen dara naar yi, ndekete naar yi loo tax ñuy sol seen jàllaabe yooyu.
Mun daan def sol seen jàllaabe rek doo may gone ginnaaw.
Dañ lay jox nga daal di dem kii.
Shopping.
Def shopping, ñoom ñu tëdd di lekk. Parce que dañuy préparer après waaye aji naan seen ngalax de seen ngalax.
Souka Mbaye, tey ñu ngi waxtaanee li nga xam ne
ñoo saay saay.
Indil Dubaï ba.
Li nga xam te après mooy xew ci événement yi, kenn impulé wul ne nag borom kër yi bu événement yi passé lu ci bëri seen poste day daal di rës balaa ñoo amaat xaalis nag weer dee ne jeeg dafa am jeeg yoo xam ne nag ñoom bu seen borom kër daal poste bi daal di rësee rek, li ñuy def mooy daal di dem seen dëkkandoo wala boutique wala seen xarit yi di leen àbbu ci seen tur borom kër, alors que seen borom kër yëgul tinul. Wàccoon nañ nag waxtaan ak askan wi, nañ dem déglu seen i xalaat te ñëwaat.
Ah, balaa ma lay tontu, damay nuyu Sénégal gépp ci weer gi tedd gi ñu génn, muy weeru Ramadan bi, di baalu ak ñëpp, nu ma ñëpp baal, di ñaan Yàlla def jàmm Sénégal, di ñaan nit ñi nag nañ waxtaane di wéy ak seen xel, bañ a wéy ak seen xol. Sénégal dana am problème, dañuy jël feet gàddu ko teg ko foo xam ni ëpp na suñu doole, di dem ba si am ay borog di si leb yooyu te jaru ko. Jigéen nag su nekkee di sëy bii këram, daa war a topp jëkkëram. Su jëkkëram mënee mu dawal ko, su mënul mu xam ni mënu ko, mu muñ. Seen bët yu rëy yi danoo mën a xoole bët yu rëy, sama wujji nangam, sama morom am na lii. Góor ñi nag dama leen di condamné. Jabar soo ko yoree da nga wax dëgg, soo weetee moom nga xamal ko sa bopp, xam ko sa tolluwaay, mu xam la bu baax. Loo xam ne ëllëgee lu xew mu ne ah, lii de sama jëkkër mënu ko, baa sama jëkkër mën na ko. Na amul droit dem lebi te yëgul ko jëkkëram. Waroo leb, loo soxla laaj si jëkkër, su amee mu jox la, su amul nga toog si am. Man daal loolu laa xam, suñu yaay noonu doon sëy. Soo ko mënul nekk nga xamal ko sa bopp fi nga toll. Ku ndaw si tamit nag su ko jëkkëram wax dëgg, xamal ko fu mu toll, daa ànd ak muñ toog xam ne loolu la Yàlla dogal.
Ah bien, merci. Ñu ngi lay fay. Ah, lu moom du yoon moo wax dëgg Yàlla. Nit moom da ngaa war a doylu. Am li nga am di si besoin moo gën affaire yooyu noonu. Baaxul moom, nit moom da ngaa war a sutural sa borom kër sax amoes ngay daan sa doole. Waaw. Jàppale sa waajur yi, jàppale sa bopp, kenn bañ laa xamal tamit. Ah, ñu koy def de, lu ma leen di conseillé ndax ñu bàyyi ko, ndax loolu moom jikko jikkoy gor daal. Gor du def loolu. Nit moom da ngay gore, nit da ngay maanu, nit da ngay doylu. Waaw, loolay nit. Nga ñàkk waa nit moom da ngay doylu. Waaw. Ma aw ma jëkkër de, waaye moom wax dëgg Yàlla ñaan naa Yàlla am daal borom kër gi gën si man.
Ah, kii loolu la moom vraiment c'est pas du tout normal quoi, parce que jigéen moom da ngay yem fu la sa jëkkër yemloo quoi. Kanta dem kii si boutique bi ne naan ko sama jëkkër nee na ma lii te waxu la ko moom, ça moom vraiment c'est pas du tout normal quoi. Waaw, je suis pas d'accord quoi vraiment. De benn instant kii de si ñoom la tamit, xam nga tamit kii nga yore tamit sa jabar, yow boo ko digalee tamit nangu bàyyi xëy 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 benn bon jour rek, waaw, du dégg seen digal dem. Waaw, ça moom je suis pas d'accord. Jigéen ne moom da ngay doylu. Oh non non non, du ma dóor, du ma saaga, mais naa ko yar moom vraiment. Merci yaay wooy, jërëjëf.
Voilà, mu ngi noonu, mu nekk loo xam ne xalaatu askan wi la ci thème bi. Souka Mbaye.
Souka, mu nekk thème boo xam ne actualité la, ndax nag ci korité nag kenn lamtewul na ci lañ jógee. Borom kër yu bëri nag dépensé nañ ci ba yu bëri sax amaana mënatuñ ko ci fan yi néew, mais tamit dafa am yoo xam ne tamit jigéen moomu ko, ndax yow sa jëkkër bu amee jox la, bu ñàkkee na nga gore ba toog ba mu amaat xaar ko. Mais d'accorduma sa borom kër defal la tey, ëllëg mënu ko, ngay dem di leb ci ay xaritam wala ci ay dëkkandoom wala ci boutique bi naa ko sama jëkkër nee na nga jox ma, alors que kooku yëgul tinut. Mu nekk loo xam ne jigéen kooku dama naan est-ce que am na kilifa, est-ce que déggal na jëkkëram, wala sax est-ce que respecté na ki nga xam ne moom moo di borom këram? Ndax sa borom kër boo ko respecté Souka, yu bëri di nga ko jomba def. Nit ki nag amul lu dul borom këram, nit ki amul lu dul ki nga nekkal, ndax mooy sa partenaire, moo war a doon sa complice, sa ñàkk moo ko war a xam, sa lépp moo ko war a xam. Mais bu ñu demee ba yow sa ñàkk borom kër sax say xaritu borom kër ñoo koy xam, donc yow yaa ngi dem, yaa ngi weer sa borom kër, waaye yaa ngi weeraale sa bopp, yaa ngi weeraale sa bopp. Mais tamit ki nga xam moom moo di borom kër, dama naan am na ci part de responsabilité, parce que soxna boo ko yoree am na yoo xam ne war nga ko def ci moom de telle sorte que dina jomba def yenn. Des fois nga gis góor goo xam ne da koy yor am ko mën ko, mais boo xamee mu ne la ci événement laa jóge, yoruma ko, mënuma ko. Mais tamit ak lu munti men bu mu la tax a dem ci di leb ci turam, surtout koo xam ne nag xëyul gontul. Mais kooku lan ngay fayee? Nit ki mooy xëy rek jàkkaarloo sa borom kër ne ko waa diw la sa borom la sa soxna si jëwoon àbb ma, kañ ngeen koy delloo? Imagine toi gàcce goo nga teg ko sa borom kër, muy gàcce goo xam ne bul xam lan lay jara après sa borom kër, parce que si reportage am na ci koo xam ne moom leen bu nekkoon moom faseem xaj na ci, parce que moom du dangu ki nga xam moom moo di soxnaam di dem di yàq deram ci ay xaritam, parce que nit ki xaritam ak lu mu mënti nekk nawleem la, te kenn bëggul sa nawle xamal liñ naan bu saay-saay xam li ngay dund. Ni des fois di nga nekk sa xarit, nga foog na sa xarit la, sa jabar bu jaaxle ci moom lay dem, fekk kooku yéenewu la jàmm. Tey bu sa jabar wonee ginnaaw, wëral na dëkk bi yëpp ne leen diw de jabaram ñëwoon na fi, àbb na ma lii ak lii ak lii. Donc ñun jigéen ñoo war a xoolaat suñu bopp, xoolaat ni ñuy sëyee, parce que des fois sëy boo ciy dugg da ngaa war a xool say comportement, war a xool say jëfalin, say doxalin yëpp da nga ko war a xoolaat, ndax sëy nekkul loo xam ne benn fan la, ñaari fan, mais am na yenn jikko yoo xam ne boo ko yoree boo duggee ci sëy abadan daay man jikko yooyu ngay wane. Donc ñu waajaat suñu bopp rek bu ñu dugg ci sëy, xam lan mooy jëkkër, lan moo ñu war ak lan lañ fa war a def. Mu nekk loo xam ne Souka Mbaye actualité, ku nekk am na lu mu ci war a wax. Omar, mu nekk loo xam ne tamit am nga ci loo ci war a wax rek nga sànni ko ci. Oustaz Omar, Oustaz Omar.
Yaru. Oustaz, ñu ngi koy ziar bu baax Diaw. Ji nga li ñu doon wax sànq, dafa mel ne da nga laal sax ci sujet bi Fatou doon ni mooy yaru, mooy éducation. Maanaam daf ci am ñoo xam ne bu la Yàlla nattoo yow góor nga am leen comme jabar, Yàlla nattu na la. Sa nattu la ñu doon. Maanaam duñ dox ci say bànneex, duñ dox ci li lay neex, maanaam yow li ngay bañ rek la ñuy def. Maanaam day mel ne sa opposant sa biir kër. Ñaa ngi gis. Barke Rasulilaay, nattu dafa am, ñett nattu dafa am, ñett ni yar da ci nattu nit. Dala Yàlla dalay nattu ci sa doom, nga yar ba mu baax mu mel neneen. Yàlla nattu la sa soxna, mu waroon ñëw sàng la sutura, mais mu ñëw rek moom boo nee gauche rek mun a droite. Maanaam moom noonu lay doxee, maanaam déggul daaj, xamul fu muy taxaw. Yàlla nag nattoo la ko, loolu day am, te daf ci am góor ñu koy sunu borom nattoo. Soit da ngay bàyyi mu dem, mais am na ñoo xam ne mënoo leen bàyyi mu dem parce que njaboot gi ak yeneen ñoo ci làqu ba, wala sax yenn saa yi mu doon sa seytaane.
Sa seytaane.
Ba tax mu mën a sañ yenn yi. Xam ne lu doy amul, doylu rek moo am. Lu doy amul, doylu moo am. Mais am ñoo xam ne boo leen joxoon sax lu doy, du tee ñoom seen jikko ñiy def leen bëgg a def. Des fois dañ koy def sax pour bëgg lu la naqadi. Maanaam ñoom li yooyu noonu dañ koy def pour bëgg lu la naqadi. Généralement ñi koy def tamit bokk na ci ñi jàpp ni seen borom kër da leen di xañ. Xam ne te dépense des fois c'est très compliqué. Am na jigéen ñoo xam ne li jëm ci ñoom rek la ñuy xalaat, maanaam li jëm ci côté matériel, côté lekk ko na, alors que góor gi mun na am dafa loué kër gi, day fay courant, day fay ndox, y a tellement de choses yi daje ci loxoom te benn loxo moo koy def. Kon moom du mën a matal yenn. Léegi nag ki koy li naan loo maada ba doon bu may korkoral ñu naan damaa nay, fekk jamono moo naqadi ba toll ci mouvement wu moment wu boo korkorol munu dund ni nga war a dundee. Loolu nag li koy indi mooy fête benn fan la. Kon dama koy wax sa benn xarit, man ko fête boo xëyee la rek ba 17 heures, loolu la lendemain Nekkatul feet. Man ko bis bi topp ci feet dafa jar di sóoraale. Moo tax booy feetu aussi tamit feetul nank te xam ne àddina lépp na nga ko war a yemale. Ak loo bari la bari rek, am na koo xam ne tey jii moom yorul loolu tax yow loo mën, nit du lu mën lépp mu def ko. Maanaam di nga def l'essentiel. Mais del sóor lu ñëwagul ba yenn yi nga mën ko di assurer. Mais aussi tamit nit, c'est une question li Serigne Cheikh doon wax. Nit ku ñuul ku mën a liggéey la, mais dafa am problème mu méthode ak organisation. Alors que kër nag méthode organisation moo koy yor, entreprise méthode organisation. Pour man bu ñu taxawee noonu rek dina jekk. Mais nag bu la Yàlla nattoo ab panga ñang goo xam ne xamul fii metti, c'est toujours comme ça, lu la naqat rek ci lay dox.
Dëgg la, Fatou.
Waaw, am na solo, macha Allah, rafet na, am na solo. Sa thème bi amatina solo sax laay wax. Mu nekk nag lu ñaaw bu dee jigéen mu ngi koy def, osé di ko def, muy nekk lu ñaaw, ndax sa borom kër la mu am jox la ko, yow boo amul loo ko ca dollil, amoo xamoo noo koy gérer, maanaam waroo dem ci xaritam wala ci ay xameem di wuññi suturaam. Loolu xawi sa sutura borom kër la, waaye xawi sa sutura bopp la. Bu dee yow yaay dem personnellement nga leb, yow la engagé, mais dem ci turu ki nga xam ne jox na la la mu am, xam nga ne kii mën na lii wala mënul lii, nga xam ne sa jëkkër mënul ba pare, wala li mu am jox na la ko ba pare, doyloo woo loolu, sakkanaloo loolu, lu dul di dem ci ay xameem di leb si ñoom ci turam. Kooku buñ la ci fosee, yow yaa foselu sa bopp sukka. Ah, góor dafa soxla li nga xamante ne moo di sutura, maanaam ku nekk sax, même bu dul góor, doomu aadama bi moo soxla li nga xam ne moom rek moo koy bëgg a xam ci boppam ak ñam koy séqal. Mais loolu boo ko génnee ci biti, rey nga ka nga nekkal. Kon jigéen ñi nañu delloo si waat suñu xel. Omar wax na ko sànq ni mooy korité benn fan la, tabaski benn fan la, feet yi fiy jaar yëpp wala xew yi fiy jaar yëpp, loo xew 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 doo xew ba tegale 4 fan di ko xew. Am na ñi nga xam ne dañuy jëriñoo, maanaam dañuy korité korité boo xam ne ñëpp a koy coow, le lendemain du ñu ndékki. Lu tax sëva la ñuy bëgg a wut? Parce que lu tax sama wujju peccargo bi wala sama mbokk di wala xaritu diw yi damay wut sëfa comme ñoom, dal di dem wut say sëfa, dal di def ba mu baax comme niñ koy waxee. Te la nga def ba mu baax yëpp du li nga xamante ne nii am nga ko, du li nga xamante ne mën nga ko. Am na sax ñenn ci góor ñi sax bokk, ñu baal ma, ñi nga xam ne tamit dañuy def erreur. Jigéen boo amee da nga ko war a defal, mais am na ñi nga xam ne dañuy am duñu defal seen borom kër. Balaa sax ñuy xalaat seeni njaboot, ñoom ñu ngi xalaat ñoom ci seen bopp lan la ñu war a sol, dàll bu seer ba ñuy sol, montre ba ñuy takk, ceinture bu baax ba ñuy takk, ba ci écouteur yi ñuy takk, dañ koy pro, maanaam seen bopp daal impact. Mais fàtt nañu seeni jabar ak seeni doom, lu dul ginaar ya nga xam ne ñoom la ñuy def ci seen kër. Am na ñenn ñoo xam ne sax ñàkk nañu jom, ñàkk jom boo xam ne duñ ko def ci seen njaboot, seeni jabar ñooy démerder. Te am na góor bi nga xamante ne dala naan nijaay li amul, mu ne la lijjantil sa jabar, fan lay lijjanti jee? Kon bu duggee ci lu bon wala mu wax lu bon wala mu dugg si naka su dul noonu, yow mi nga xam ne yaay borom këram yaa ko ci poussé. Dañu ne maanaam am na nu ko Olof Njaay di waxe, garab bu la sutul du la may ker. Sut la du question dafa am far force, mais mentalement, psychologiquement am nga ni nga war a waxee, ni nga war a organiser sa njaboot ba nga xamante ne ni dañuy tegu ci raay bi. May ñaaxaat jigéen ñi rek ñu moytu lu ni mel daal, góor ñi di yërëm jigéen ñi, di leen jox, parce que góor dëgg da ngay defal ki nga xam ne moom nga nekkal, sa jabar, pour ñàgg ko. Non, boo ko amee la moo tax may wax, da ngay ñàgg sa kër. Ñàgg sa kër mooy say doom gis nañu ke mu ngi togg ginaar wala mu ñu ngi lekk ay méchoui, amuloo loolu, mais bu dee am nga sa benn pitax nga jox leen ko, li nga am nga yar leen ko. Li ma Maxamed di wax naan yaay ku xeebul sa noos kenn dàqu la noos. Bu ñu tegee suñu ginaar danaan ma ah yaay tey moom kii na, bu ñu tegee suñuy sombi mu ne ma waa yaay ku xeebul sa noos kenn dàqu la noos. Waaw, loolu waajur daf ci war a yar njabootam ba nga xam ne fu ñu mën di dem rek duñu dugg si naka su lu noonu, wala sax dañuy daal di doylu. Ah, tey nag sama wax maa ngi guddal te dama namoon micro yi moo tax.
Man damay wax ni que nit day wéet gore, wéetali ko gore. Da ngay wéet gore, wéetali ko rek gore. Tey sa jëkkër lu mu amul, yéen ñaar la. Su amee bu la joxee nga jël, bu amul bu la joxee nga sant ko, nga santee ko suñu borom. Ndax chaque jour du chaque jour marché neex. Xam nga dañ naan marché neex na tey, mais du tey, du chaque jour marché neex. Mais da ngay wéet gore, wéetali ko gore. Gis nga boo nekkee sa borom kër ngeen di sëy, commencement mu neex, tey bu korite ñëw am noo xam ne mele na ko, sante ko, da ngay xool ca bés ya daan ñëw, démb ya daan ñëw, nga toog muñ loo ko suñu borom. Te gis nga gémmiñ gu Yàlla xar Def na ca la ca war a nekk. Mais nit da ngay gore. Nit da ngay gore, wet gore, wetali ko gore. Loolu laay wax, bàyyi xeeb.
Bàyyi xeeb. Alaaji Sarr.
Waa jigéen, man de damaa jàpp ni léegi ay korité ki tabaski ñu ngi tooñ xar yi ak ginaar yi.
Ak la koy dem.
Parce que l'essentiel loolu la woon, maanaam dañ ne la nga lekk ba suur tabaski, na nga rey xar, tuur deret, nga bégal sak njaboot.
Sa njaboot.
Mais léegi boo seetee loolu mooy li gën a yomb ci li nga xam ni mooy bés bi. Am na koo xam ni mën na dem jënd ji ñeenti ginaaram, mën na bañ a romb sax 10 000 francs, jënd ndugg defar. Mais ndaw si li mu bëgg a sol ak li ñu bëgg a ti puukarewoo, loolu moo ëpp lii. Bu dee tabaski ñu ne lii mënta ñàkk te lépp ci ñoom la jëm, ay sañseeki ay solo yooyu. Léegi nag dépense lenn la. Ku góor ki dafa am lu ko war. Léeg-léeg nga ne sa jëkkër dafa nay, fekk sa jëkkër ku tabe la, mais dafa xam ni tey bés la, ëllëg bés la. Léegi moom dafa am lu ko war, ni ko bis bi waree ba mu gérer ko ba bés bi nga nekk, mu fexe ba indi ginaar, indi la yére, indi la loolu, da ko gérer ci kiyom pour mën a def loolu. Mais xam na ni bu xëyee suba dafa am lu ko waraat. Léegi nag boo yenee sa jëkkër loo xamante ni attu ko, moom it mu am ñàkk fayda Goo xamante ni gi jox na la lu suba, nga xëy suba laaj ko mu ne la yorul dara.
ba jox la lépp.
Kon ku góor kooku war nañu koo jubbantiwaat, xam ni kii wayut, parce que moom ci boppam dafa war a xam ni lii da ko war, parce que mën nañ nit ñi dañuy xëy jékki-jékki feebar day am. Bu feebar amee lu ñuy def? Ku góor ki la ñuy xool, moom moo war a jënd ordonnance, moo war a def lii, moo war a def la. Loolu yëpp lu ay imprévu la. Léegi nag jigéen ñi pareen saa yi dañuy gis nit ki yor xaalis, ñu defee ne xaalis bi moom da ko war a dépenser. Mënta ne xaalis bi du question waa ji da koy dépenser. Waa ji il faut mu téye ko, parce que xaalis bi dafa am lu mu mën a fatt ëllëg. Léeg-léeg nga jekk-jekk gis sa jëkkër problème am muy dépenser ba nga yërëm ko, te ne wax dëgg fa Yàlla fi mu toll nii moom kii lool na.
De jërëjëf sax.
Yaa ngi dégg.
Déggati.
Nga non, am na jigéen ñuy def ñoonu quand même. Am na jigéen ñoo xam ni dinañ am xel, dinañ xam ni bon vraiment seen jëkkër lii muy def nag vraiment nag wax dëgg fa Yàlla lii moo mënta ñàkk.
Jërëjëf, ah, waaw. Toj na.
Xam nga la moo mënta ñàkk mooy ordonnance, xale bi feebar nga ki ko dund gi, yooyu mënta ñàkk. Loolu lañ war a wax lu mënta ñàkk. Mais finalement liñ naan lu mënta ñàkk mooy didi bi am na greffage, faatu na greffage bi mënta ñàkk parce que didi Dama ko war a am.
faaw mu am ko, dëgg la. Te xam
Waaw, dama ko war a am, dama war a jaagar jaagari, dama war a doxantu, defante defante. Léegi yow tamit defante boobu nag, góor gu jàppale te gu yàgg a jàppale sa jabar nag ciy defante, ëllëg suba nag lu la dal yaa ko teg sa bopp, parce que da ngeen doon defante, du moom dong ma doon defante, da ngeen doon defante. Nijaay lii mënta ñàkk, nga ne ko lu tax?
Mais defante googu sax, Alaaji saa nga baal ma, ma dugg ci kaaw Dubaay bi moo waral jigéen ñu bëri tey dem Dubaay di def yenn yoo xam ne parce que bëgguñ seen morom yi di dawal yenn oto yi, di nekk ci yenn hôtel yu luxe yi. Donc ñoom tam dañuy préférer sacrifier wu def loolu.
Maa ngi ñaan bu dee vidéo Sénégal am na, Yàlla na vidéo yooyu ne bëcc, bu ko defee ñoom ñu xam seen non c'est que Xam nga dafa am loo xam ni tey ci penc bi lu ñaaw loolu mën naa defar lu rëy ëllëg.
Bul ñaan loolu.
Parce que tey am na ñoo xamante ni bi peut-être ñi ngi doon ti xam nga tey jii nee naa la dem Dubaï doonatu tiitar.
Déedéet.
Fi mu toll nii am na ñu bari ñu doon dem Dubaï, boo leen joxoon ne diw doon dem ne musuma faa dem, Maroc laa doon dem wala fii wala faa.
Dëgg la.
Yaa ngi dégg, c'est parce que et pourtant ñoo doon nekk di wanewu.
ñu waaj
Yaa ngi dégg.
Naan Dubaay laa jëm.
Oto yi rafet.
Alal jooju tey lan la jariñ?
Hôtel yu luxe.
Alal jooju nga xam ne moom lañ hôtel bu luxe boo xamante ni mi nekkoo fa lu dul doonub duus. Ndekete jigéen ñu bari ñuy xëy di da doon dem Dubaï, ndekete ay chaise anglaise lañu woon. Non, du ñëpp.
Mais tamit
Du ñëpp, am na jigéen ñu am na mais dañ Mais day xam nga kaay ma wax la, mais dafa am ñoo xam ni amuñu bitik, yóbbuñu marchandise.
Mais yàq nañ daru jigéen ñi fa doon dem yëpp moom. Waaw.
Bu ñu demee jëndiwuñu marchandise ba noppi nekk ci hôtel yoo xam ni la ñuy fay nuitée amuñu ko, dalay wóor na li ñuy amuñu ko, lan moo leen fa yóbbu? Donc loolu tamit mooy problème bi nga xam ne moo ci ne. Yow bu dee da ngaa nekk ci hôtel boo xamante ni bii dundu ga cher na, guddi ga nangam la, Yow gisuñu la nga jëndi marchandise.
Ay journée 1 million.
Doo ñëw di indi marchandise.
Journée
Fanaan 1 million.
Un million. Am na benn
Léegi yooyu yëpp nga nekk fa daan fa sinab ak loolu. Xam naa am na ñoo xam ñu ngi supprimer seen vidéo.
Photo hôtel bi ne fii hôtel bi Journée 1 million la.
Waaw.
Mais jamono benn célébrité, benn jigéen.
Waaw.
Star bu ko def, nee na fu mu nekk nii hôtel bu luxe la, moo gën a cher ci hôtel yi nekk, bokk na ci hôtel yi gën a cher yi nekk Dubaï.
Waaw.
Journée 1 million lay fay.
Waaw.
Imagine toi kooku tey
Léegi journée 1 million boobu.
Waaw.
Bokk na ci
Léegi kooku, est-ce que nekkutoon moo doon douche publique ba?
Loolu la ñëpp wax nekk. Loolu la ñëpp wax parce que xëyul gontul.
Waaw, xëyut gontu ba noppi nekkoon ci luxe boo xamante ni bii mooy loolu. Femme boobu ñu ngi ko koy wax, mooy femme ivoirienne boobu. Ñu ngi koy ba dax non, gaa yaa ngi koy ba dax ci réseaux sociaux yi. Yaa ngi dégg ah.
Mais ça, est-ce que xam nga ne loolu mën naa indi feebar?
Naar yi dañ lay jox xaalis.
Waaw.
Nga dem di jëndi ji.
Shopping.
Ñoom ñu toog di naan nga wax tegale seen tànk, wax seen boo ñëwee ñu wax seen jàllaabe ne la kii.
Douche bi.
Tiga dag
Ay naar ya, naar yi ñoo saay saay waay. Kenn mës a gis lii. Yàlla nañ ci Yàlla musal.
Amiin.
Yàlla nañu Yàlla musal ci mbon.
Yàlla nañu Yàlla
C'est que lii mooy mbon, moom extrémité mbon. Fa mbon yem fa lañ tàmbalee.
Yontu Yàlla Yàlla xaalis.
Toroxal nit. Ah non, c'est extraordinaire.
Mooy
Xam naa ne am na ñoo xam ne ñi ngi pat pati de.
Lu bon mën a baax ci Ñaata jigéen ñoo doon dem doon daan seen doole?
Dëgg la.
Jub.
Ay mérite.
Waaw.
Tey jii yàq seen der day yàq.
Da yàqu.
Beneen bi
Am naa sama benn tanta. Booy waxu Dubaï sax dafay jooy. Parce que moom nee na gars yi ci Facebook bi ak vidéo yi mu doon dugal. Dafa mujj sax daf ko supprimer. Parce que nee na dafa am complexe que moom nekkoon na sa Dubaï.
Adamo nee na duus nee na jigéen ñi duus lan Adamo
Tekki tekki.
Wala loolu.
Waaw, jigéen ñi dem Dubaï.
Nee na jigéen ñi te Adamo ni mu ko waxee noonu te du
Mais yow une fois nga jaar Dubaï wala nga amoon photo boo xam ne
Destination, xam nga tey jii destination Dubaï lan yàq même réew ma économiquement.
Waaw. Non, réew ma ci boppam moo du neex a tee dem.
Dina am lu mu leen yàqal ñoom.
Naar yi ci bopp.
Parce que ñi fi daan jógee di dem
Mais ñoo ko def nag.
Waaw.
dañ daan jël roplaan dem. Ay moyens la yi ñuy fay.
Waaw.
Ñu dem ci hôtel ba ñuy dal. Li daan dugg ci koomu réew ma la.
Waaw.
Mais
Mais tey ji image réew moomu
Non, baaxul ci dëkk ba.
Omar, dégguma la, mais ñun seen secret la woon, xam nga.
Baaxul ci dëkk ba.
Lii te lii maa ngi dégg kii ni loolu yàggoon na depuis kañ ko gisoon.
Waaw.
2008 kay.
Waaw.
Kii nee na ñoom xam naa nag comme ñoom biiru tañ ña lañ yor. Parce que ginnaaw 2008 ba nëgë ni ña nga ca. Nañ wut lu arrêté seen kii.
Yàlla seede na ne ba ma koy njëkk a gis 2008 la ma ko benn indien woon, bi ma ko wanee guddi googu reeru ma. Samay maanaam sama àdduna moo tukki. Ma ne lii nu mu mën a nekk?
Est-ce que sénégalaise mi ngi koy, est-ce que mi ngi koy def?
Non, doo xam doo xam ay
On sait pas, on sait pas.
En tout cas daal en tout cas daal nee nañ daal en tout cas gaa yaa ngi wax nee nañ am na ay célébrité yoo xamante bi ñu ngi ci.
am na ay noir, am na ay blanc. Waaw, doo xam. Doo xam. Ay waay,
Man moom wax dëgg fa Yàlla kii moo ma tooñ.
ay waay,
Assane Mesere moo xëy envoyé ma ci quatre vidéos, subhanallah.
Ba
Ma ne man may jéem a kii ba ne cliquer waaye ndékki mënu ma ko.
ay waay.
Ndax lan?
Waaw, doo nekk ci kay.
Waaw, man moom la ma ëmb quoi sax.
La ma gis wax dëgg fa Yàlla salte na ba fa salte yam. Yàlla nañ ci Yàlla musal. Léegi nag yow Omar, yow dinaa la ko envoyé parce que affaire bi tamit information la. Yéen ñii bu yeboo ngeen xam du ngeen ci mucc. Dinaa leen ko ba def yéen ñëpp. Ku cliquer fan yi moom lu ngeen cliquer moom lu jóge ci bu yeboo ngeen xam ne moom.
oui ay moom la.
Waaw.
Ay yal na nu Yàlla sàmmal
En tout
La ilaha
boppam, yal na nu Yàlla
cas affaire yi salte
Macha allah.
sàmmal boppam.
na, bon na, ñaaw na. Voilà.
Macha allah, mu ngi noonu, mu nekk loo xam ne nag
Voilà. Neppat lañ jëm.
Neppaat kay bariwul, benn lañuy jël,
moo nekkoon école des jeunes mariés, waaye tamit
Waaw.
benn lañuy jël.
képp kuy jigéen xoolaatal sa doxalin ak sa jëfalin, ndax nag jigéen dafa nekk loo xam ne Yàllaa ko tëral démb tey soog a ñëw. Nañ bàyyi li nga xam ne moom moo di puukare bi, ndax boo ko def nag day fekk nga am ko mën ko, waaye sama morom am na lii naa def lii, te loo boo ko defee amaan li la ciy fekk du ne.